Yaakaar naa bu ngeen déggee boobu ba léegi, man indiwuma ne maanaam Yàlla dane day soob ba pare. Damaa indi li jaam bi day am coobare, waaye coobare ji day aju ci coobare Yàlla. Est-ce que Serigne Touba daa wax ne daf may soob ba pare doog a soob Yàlla? Déggu leen ko fa de, te déggoo leen tamit ma wax loolu. Dama doon wane foofu ne jaam bi ci boppam am na machiatu, muy coobare. Serigne Touba kon bu ne illaa liman shi'tu, machiatum day aju ci machiatu suñ borom, ndax wala yaquudu léegi mooy ommat. Ndekete li Yàlla xoola yow, Yàlla ci boppam moo jël jox Sëñ Tuubaa, di jëlee ci Sëñ Tuubaa di jox ñoo xam ne nii dañoo am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Illaa lu dul jëmee ko xoola, Yàlla mooy jël jox Sëñ Tuubaa. Kon kay Sëñ Tuubaa amul Yàllay joxe. Yaquudu lii première bi kon mooy sha Allahu wala yaquudu lii summa saa fulaan illaa liman shi'tu bi iznin minni. Dama ne la tey maanaam noo firee mbir mi, maanaam ak rëy lay doon. Yow da ngay wane rëy gi nga rëy, nangu ne da ngaa tuumaal nitu Yàlla koo xam ne nii dafa bind ab mbindam, xamoo ci dara, mënoo koo firi, xamoo bayit bi ko jiitu, xamoo bayit bi ci topp, xasiida gi mënoo koo firi, page bi ci topp mënoo koo firi. Yow daanaka ci li may firi rek ngay jaaraat, te soo ko weddee firil ba une page ci xasiida gi, maanaam yaquudu léegi maa ngi nii ak page bi, loolu mënoo ko. Maanaam yow sama xasida sëriñ mënoo koo firi comme man ni ma ko mënee firi, nga xam ne damay tàmbale ci baat bi di tekki lii jazaau rabbi, ma xam lu muy tekki, wa jazaul mujtaba xaada ridan liya wa minhu yujtaba, lii mënoo koo firi. Raditu an rabbi wa rabbi raadi. Xoola lii xasida gi fa mu tàmbalee ci ngay xamee ne kon Yàlla bu la gërëmee, raditu an rabbi, gërëm naa sama borom, wa rabbi raadi, Yàlla gërëm na ma. Dégg nga, wa rabbi raadi an nii, gërëm na ci man, bilaa durrin, ci lu dul lor, wala am raadi, ak lu dul benn xeeti tawat. Moo tax mu ne akrami ni Yàlla teral na ma, almuminu, Yàlla mi almuminu bil imaani, ci ngëm Yàlla, ani zuhuri shirki, ba nga xamee ne nit ñi ñoom ñu ngi feeñal bokkaale Yàlla, man foofu la ma Yàlla dimbalee ci ëngam fii zamaani, fii ci àdduna. Salaba lil qur'aana wal ulama. Lii fii ay cant, ay lu ko Yàlla defal la, lii la ñuy wax wa amma bi nihmati rabbika fa xaddis. Kon coobare Yàlla la, Yàlla daf koo may ne ko li may jëlee ci yow di ko jox mbindeef sax. Kon loolu coobare Yàlla la, day am sa ngërëm ba pare. Ñun ñii loolu la Sëñ Musaa Ka way ko ceetal ngërëmam day lu la neex laaj, da ngay saafara ceeb buy naloo puuj paaj. Nga fekk lii ñun ñu comprendre li muy wax, nga ñëw sosal sëriñ bi naan boo demee ci xasida gi dane saa alaw suma saa fulaan. Man waxuma foofu ne day soob sëñ bi ba pare soob Yàlla, damay wane ne nit ki am na masiatu, am na coobare, te coobare jooju day aju ci coobare Yàlla. Te boo liiroon xasida gi xam fu mu tàmbalee, di nga mën a xam li sëriñ bi wax. Waaye wallaahi maa ngi waat ci Yàlla ne musoo firi, xoola boo ñemee waatal ne du dëgg, musoo firi minanul baax yi minal alif ilal yaa, te munoo ko sax. Maa ngi waat ne munoo firi ñaari paas ci minanul baaxul xadim. Boo ko defee ma génn ci yoonu murit. Yow baylo boo firee ñaari paas te juumoo ci, yàqoo ci, defoo ci ay conneries, ma génn ci yoonu murit, maa la défier. Loolu li muy wane ne mooy xamoo dara ci mbindum sëriñ bi. Kon kay boo ko firee neneen du ma jaaxal. Man li ma koy firee, man damay tàmbali minal alif ilal yaa, bismillahi rahmaani rahim ba subhaana rabbika rabbil izzati, parce que man bu may jàng damay toog sëriñ bi naan ma bismi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla Allahi arrahmaani, moom mi yërëm bépp mbindeef, ba subhaana, maa ngi bàkk di tudd sellu rabbika, sama sa borom, rabbil izzati, borom izzati, borom tedd nga, ba xasida gi jeex. Te yow wallaahi maa ngi lay defiyee mënoo firi bayit bi ñaari paas. Boo ko firee tey nekkatuma murit. Li ma bëgg a wane foofu mooy programme bi ma la doon tegal benn par benn, xamoo dara ci sama xasiday sëriñ. Pour nga firi ko, peut-être da ngay dégg benn waay mu wax, nga jàpp loola mu wax, dégg ci sa entendement, am message de yow. Maanaam bu doon bu dara xewutoon, boo firee mbindum sëriñ bi sax, ku la dégg warta jël seede ci yow, parce que noonu sëriñ bi nga. Booy wax da nga naan du dëgg, dafa bokkaale Yàlla, di ko ñàkke teggin, di ko ñàkke kersa, di ko manqué worma, loo xam ne nii boo jàkkaarloo woon ko murit xalaatu koo def. Kon kay loolu leer na, loolu moo nekkoon wax ci. Ba nga firee zimaamu wara, arab du wax noosu jaam ñi, maanaam bu ne zimaamu wara leur guide lay teg. Guide nag ça ne veut pas dire leur dirigeant. Ba nga waree nafaxa nii wa biya, waxul wa min nii, ci man, ci man lay jariñee, déedéet, dana jariñ nit ñi ci man. Biya ak min nii bokkul. Min nii mooy à partir de, biya mooy en moi. Boo ko weddee ñu dem ci naxu bi ñu xool ko. Min nangam ilaa nangam, min mooy à partir de, min Touba ilaa Dakar. Waaye bii Touba ilaa Dakar, loolu mooy la. Kon ñàkk jàngam yi nii te maa ngi koy defee mu firi benn page wala ñaari page ci sama mbindum sëriñ. Bu firee ñaari page nekkatuma murit tey.
Yéen ñi ko yaakaar mu nekk ab cheikh, dama leen di wan ne mënut a firi sama mbindu sëriñ. Ñaari page bi mooy Minanul Baaxil Xadim bi la. Kon loolu leer na nañ. Lii laa bëggoon a wane ne day sosal samay sëriñ. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waay waay, dama dema ngi nii, barki Yàlla mais non.
Waaw, may ma tuuti balaa ngeen di
Wallahi.
Yaa ngi commencé def li ma doon wax sànq quoi, mooy hors sujet. Bu fekkee da ngaa dugg si ay mbindum sama bind sëriñ, mënoo kaa firi lii laalee rek, moom tamit day taxaw mën la mënoo tëri falaq. Après mu taxaw ne mënoo tëri kii, bul buñ ci dugg quoi. Moom amul, mën na bañ a jàpp lu tax jàngul say bind sëriñ ba tax firi bu du xam nuñ koy firiwee, mais yow tamit bu taxawee fii nii la mënoo firi falaq, buñ dugg si loolu quoi.
Man maa ko défier, dama ne. Loolu Xam nga suratul Falaq.
Non, jarul, jarul, waaw, donc Defiyee ko feneen bu ko
Jox leen
Waaw, jox ko temps, jox ko temps.
Jox leen ma sama temps, bismillah.
Nan dem rek, nan dem rek, buñ dugg si ay firi, ay surat falaq ak yooyu noonu.
Ok.
Ko jox temps, doo ubbi commentaire yi.
Waaw, saa waay, noppit, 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 noppit. Donc voilà, donc maa ngi revenir si débat ji. Moom nee na day hors sujet et tout ça. Loolu après boo bëggee, incha Allah, ñu ñëw si. Yow say cinq points, maanaam xanaa da ngaa fàtte deuxième point leen toll di. Déjà deuxième point rek nga bëgg a génn saako ya, ñëwat yi ñu taxaw fii di ay ca ñu leewaatoo. Maa ngi répété waat sama question sànq. Da ngaa indi xadit bii ngir wax ab mbir: wala taqulu ma sha Allahu wa shaa fulaan, qulu ma sha Allah thumma boobu sax danga ko utiliser, thumma shaa fulaan. Yow nga ñëw dugg si mbindub sëñ bi, ne xool effectivement wala yaquudu min nii, nga ne coobare Yàlla fa la dugg, wala yaquudu min nii illa liman shi'tu bin nii. Léegi man xadis bi léegi maa koy utiliser sax foofu. Léegi tontul si xadis bi. Xadis bi dafa wax mu ne, xadis bi dafa wax mu ne bu leen wax bu soobee Yàlla ak diw, wax leen bu soobee Yàlla ginnaaw après mu soob diw. Coobare Yàlla moo war a jiitu. Waaye léegi sëñ bi fii si biir xasida ji, si biir bayt bi, sëñ bi contraire bi la wax. Ñëwal si loolee si biir xasida bi, si biir bayt bi da yaa ko indi xadis bi si wàllum coobare ay ci ñëwat. Contraire bi la sëñ bi wax, tontut. Sëñ bi nee na wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni. Foofee coobare sëñ bi moo jiitu coobare Yàlla. Ma daal di des jo exemple, su ma la ne du ma génn lu dul dangaa génn, du ma génn, forme boobu la bayti am, forme boobu lay am, du voilà, Faatu du génn lu dul Ayda dafa génn, te day soob da si lu soob Ayda, day maanaam Ayda moo koy neex mu génn. Léegi nag Faatu du génn lu dul Ayda dafa génn si lu neex Ayda moom. Je répète, Faatu du génn kër gi lu dut Ayda dafa génn si lu neex Ayda moom. Donc Ayda foo mu génn moo war a génn, moo war a jiitu li nga xam ne moom mooy génn Faatu. Forme boobu la bayti bi am. Léegi ñëwal tontu si loolee. Wax day daaj waxi sëñ bi. Sëñ bi dafa jël coobaram jiitale ko coobare Yàlla. Faw mu neex sëñ bi d'abord, selon yow ni nga firee bayt bi laa ñëw de dajji la ak sa ak xadit bi nga indi, te xam na xadit bu wér. Merci beaucoup. Léegi sëñ bi faw mu neex ko ba pare, loolu Yàlla door ko jëf. Yàlla lan lay jëf? Wala yaquudu minni, du wam ma jële si man, illa lu dut. Donc faw li condition bi, maanaam li condition la, condition moo fi nekk balaa jëf ji di am. Su ma ne maanaam doo julli lu dul la ngaa jàpp, foo nga jàpp d'abord door a mën a julli. Wala yaquudu minni, du wam ma jële si man, illa liman shi'tu bi idni minni, lu dut si ñeel, maanaam si li ma ne ñeel si ku ma neex, bi idni minni, si ndigal bu bàyyeekoo si man. Donc ndigal sëñ bi ak coobare sëñ bi faw mu am ba pare, Yàlla door a jëf loolee. Te xadis bi dafa ne wax leen plutôt bu soobee Yàlla ba pare, ginnaaw mu soob di yaa indi xadis bi. Te bayti baa ngoongee, bayti bi day wane ni donc coobare sëñ bi mooy jiitu coobare Yàlla. Te fii effectivement bu nga doon firi sànq yaquudu li, da ngaa utiliser xadis bi si machiya, daal di ne yaquudu wala yaquudu min nii, yaquudu min nii, nga ne gisoo nga ne foofu coobare ji dugg na, coobare Yàlla ji, tu vois. Donc nga wëlbati affaire yi nag, bàyyoo xel ni sëñ bi illa la wax. Donc illa boobu lu siy topp, loolu mooy jiitu loolu mooy jiitu lu ñëw avant.
Tontul si lii laa la laaj nga tontu. Ma mbokk yi, modérateur na tontu si njaxas bi nii. Fii sëñ bi coobareem mooy jiitu jëfu Yàlla ci. Yàlla du jëf lutut. Donc coobare sëñ bi dafay am si loolee Yàlla nar a jëf. Te xadis bi contraire bi la wax, Alquran contraire ba, ma tashauna illa an yasha Allah. Naam, Yàlla sax dafa tere sax nga ne bu soobee Yàlla ak diw, yow nga wëlbati ko non non, balaa moo Yàlla def foofu man ma am sama coobare mooy jiitu ba pare. Donc sëñ bi, sëñ Touba lan la wax? Insha Sëriñ Touba thumma sha Allah. Yàlla na fa ne wax leen bu soobee Yàlla après coobare keneen di ñëw. Non, sëñ bi contraire bi la, bu soobee sëñ Touba après coobare wala yow Yàlla door a jëf. Léegi tontul si lii moo gën ay attaque personnelle ak def diversion fuutana. Je comprends que nga gëlëm, y a pas de souci, man dinaa la indi raxasaat la, sëlëm la ba nga boo bëggee ma jox la café nga ñëwaat si sujet. Yow yaa ñëw défier Baylo, ñëwal si lu nga koy défier.
Alhamdulilah. Yéen ñi déglu, yaakaar naa bu ngeen xoolee yëpp danaa la raxasaat rek, dangaa def lii. Waaye man waxuma benn yoon, dama doon wane ne nit ki dina am coobare, waaye coobare jooju day ajo ci coobare Yàlla. Te wallaahi du indi fu sëñ bi waxee ne dafay soob, daf may soob ba pare doog a soob Yàlla. Sëñ bi dane Yàlla daf may jox. Waaw, ku Yàlla jox kay daa soob Yàlla mu jox la. Kon day soob Yàlla ci ginnaaw ba mu soobee Yàlla ba pare mu jaare la coobare googu ci ngërëm li ngay gërëm taalibe. Ñun murit liñ gëm mooy sàkku ngërëmal sëñ bi, ndax ngërëmal sëñ bi mooy ngërëmal Yàlla. Loolu sëñ bee ko jàngale, dane innal murida saadixa iza arada lintifaaxa. Man nekkuma ci yow ci say dégg-déggin de, man xam naa ne sa dégg-déggin ngay prôné, mais sa dégg-déggin gi dafa basé wu ci ragal Yàlla, dafa basé wu ci xalaat bàmmeel, dafa basé wu ci bu la Yàlla tegee ëllëg nga war a jàkkaarloog sëriñ bi, war a firiwaat ca péncam Yàlla ma bëy di. Loolu ku koy xalaat, gëm naa ne booy def lii doo reetaan. Man li may wax sama aqulaahi taala laa koy firee. Yow da ngaa war a waat ci sa digganteeg Yàlla ne bayit bi lii lay tekki. Sëñ Tuubaa moo ëpp doole Yàlla ci nguuram gi. Loolu nga wax ci audio bi, sëñ Tuubaa moo ëpp pouvoir Yàlla ci nguuram gi. Subhaana rabbiyal azim. Sëñ bi dane innal murida saadixa iza arada lintifaaxa yaxtaqidu bi cheikhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Da ngay fas ne sëriñ bii moo dox sa digganteeg sa borom. Wala ya'muruhu bi shay'in illa bi iznillahi. Oh, du la digal dara lu dul ci ndigalal Yàlla. Man li may construire ak ma koo xam te après la ñu comprendre. Wala yanhaahu an shay'in illa bi iznillahi. Loolu sëñ bi du la tere dara lu dul ci ndigalal Yàlla la koy teg. Moo tax illa liman shi'tu gi foofu lay ñëw. Man lu may wax dama koy indil dalil à partir de mbindum sëriñ bi. Yow nag bu la neexee nga dem ci naan yaa nangam ñii nee na nii nangam, parce que yow da ngay wax loo xam ne nii nekkul ci contexte bi. Jëf wax boo ko yenee lum attanut, bu la neexee nga accuser kooko, mais bu doon da ngaa maanu da nga naan ko ah moom de buñ firee bayit bi textuellement lii lay tekk. Sa dégg-déggin nag loolu sa dégg-déggin la, mais dégg-dégginu noonu la, loolu dama la koy nangul. Mais man li ma doon wax ba tey maa ngi ci persister. Da ngaa tegoon juróomi point yooyu laa teg. Première bi da nga ne Sëñ Tuubaa nee na moom moom àdduna. Loolu dama ne Sëñ Tuubaa da ne man nu mu ko waxee, malaka nii Yàlla may na ma asamadu, moom mii asamadu di kilifa gi. Lan la ma may? Maa la nga xam ne ixtaaruhu tànn na ko Muhammadu Muhammad indahu fa Yàlla. Gis nga lii ñeel ma dunya àdduna wa oxra ak alaxira, zarfu makaan. Point boobu moo nekkoon premier point. Beneen bi nga ne Serigne Touba nee na zimaamu war a xasri mooy diriger univers bi, mooy doxa, moo gérer jaam ñi, moo gérer jaam ñi. Bayit bi firiwut loolu, noo ko déggee sa problème la. Mais bayit bi zimaamu war a xasri li muy tekki, boo demee ci dictionnaire yi, mooy ki leen di jiite. Jiite nag ça ne veut pas dire le dirigeant. Bi ma waxee Seydina Muhammad sang, xam nga lu sang di tekk? Sang bu dee da nga koo bëgg a firi rek mooy ki nga xam ne c'est le maître. Est-ce que maître war nañ koo génne dëkkam? Bu doon da nga koo bëgg a firi ci logique boobu di ko exiler, wala maître war naa maanaam am ñoo xam ne nii bu dee mooy maître mbindeef yëpp, lan moo tax am na ñoo xam ne nii bu leen waxee kaay leen ci lislaam ñu lànk? Kon firi boobu baaxut, dégg-dégg bu bon la. Lan la ko lan càng gi lan la sëyudu gi ko Yàlla def lan la, fan la sëyudu ne? Sëñ Tuubaa tamit lii ko Yàlla defal lan la? Loolu xamoo ci dara. Moo tax ma defee la ne la mënoo firi sama bayiti sëriñ, parce que bala nga doon mën a kii dara, gis nga man bu ma ubbee téere Ibn Taymiya, boo ne ma tàmbali minal alif ilal yaa, damay tàmbali minal alif ilal yaa. Moo tax jumla bépp laay liir. Mais yow ñaari bayit ngay jàpp ci ëpp bayit, xamoo la ko jiitu, xamoo la ko topp. Alhamdulillahi rabbil alamin ba ñëpp gisee ne booy firi da ngay firee nu la neex. Nafaa nii dana ma jariñ, xoola loolu, Yàlla dina ma jariñ.
Nga bëgg a wax ne Sëñ Tuubaa nee na moo yor njariñal jaam ñi. Wa yan faxu Yàlla, gis nga, dina jariñ alwaraa mbindeef yi min nii biya biya. Man sax maa ngi lay topp ci sa firi biya ci man, waxut min nii à partir de man. Min nii, min mooy à partir. Min Touba ilaa Dakar mooy à partir de Dakar ilaa Touba. Waaye kenn du wax bi Touba ilaa Dakar. Lii leer na naññ ci képp koo xam ne nii bëgg ngaa dégg dëgg. Ku ko bëgg a firee neneen nag, jàpp ko ba yow man xiyaamati nga dajeeg sa boroom. Li ma wax leer na. Léegi nag, li ma waxoon ci xadis bi, waxuma ne Sëñ Tuubaa day soob Yàlla. Dama ne bu kenn wax ne bu soobee Yàlla soobee diw, te Sëñ Tuubaa bind na téere xadis. Xam nga da doon wax ne Sëñ Tuubaa ndax jàngale na alamal xadis, bind na téere xadis bu tudd Nafaa isu Dorar fii kalimaati xayril bashar. Maa ngi ak moom fii. Kon yow xamoo lu Sëñ Tuubaa bind, xamoo lu mu bindut, ndax gëstu am mbindam. Man maa ciy gëstu suba ngoon. Li ngay wax yëpp kon ay sos la. Lii leer na naañ. Léegi nag, képp koo xam ne nii nee nga Zibaab war a xasri booy maay gérer univers bi, bu yogal xiyaame wax ko suñ kanamu borom. Képp koo xam nga nii da nga ne Sëñ Tuubaa balaa Yàlla def dara da ko ciy laaj ndigal, ci leer na li da ko ciy laaj ndigal, wallaahi li nga wax amut. Jërëjëf.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi si waaj. Yaa ngi may dégg bu baax? Daa xaw naa sori micro bi tuuti.
Ah, daa xaw a sori micro bi kay.
Waa léegi maa ngi julli fajar en attendant, dégg nga.
Waaye ñun kay fajar jot na si ñun, Abdou Fatou saa yi kay.
Waaw, léegi di ko damay wax wala?
Waaw.
Maa ngi lay déggaale, maa ngi lay déggaale, damay julli.
Ah, da ngay julli di déggaale de ah.
Non, damay waaji nii, maa ngi dem ci toilette di jàpp.
D'accord, waaw, baax léegi redémarré na. Waaw, kii absent la, bàyyi.
Ah, xaaral ma tëj commentaire gars yi. Gars yi tamit da ngay tëj commentaire gars yi nekk fii commencé di xuloo quoi. Bon, trois personnes kenn du ko contrôler.
Non, man sànq remarque laa doon defa, jarul woon tëj commentaire yi ba modérateur ñu ngi fi, mën nañ muté ñuy saaga, c'est tout, parce que loolu moo nekkoon, loolu lañ sartante woon. C'est tout, vu que yéen stoppé woon ngeen débat bi sànq bay yedd koo xam ne am na lu mu wax loo xamante ne yooyu dëgg. Waaw, donc il faut aussi ngeen muté ñuy saaga, jarul woon di tëj commentaire yi.
Modérateur amu fi. Non, live bi amul modérateur sax, live bi instant yii di mooy loolu. Toor moo fi nekkoon dem na. Instant yii di à moins que mooy loolu.
Waa léegi jox ma temps, incha Allah, wala bu dee da ngeen ni dem aussi ba après peut-être.
Oui, xaar xaar xaar, gars yi ma jël leen quoi. Léegi le temps que xaar ma la gis suba. Xaar yéen gars yi. Waaleykum salaam.
Mais man maa maa ko war a tontu de moom.
Non, mais
Mais
moom moo njëkk a jël temps de parole.
Non mais fils, li ngeen def nii, fils, du yoon.
Dara.
Wallahi du yoon. Waxoon naa la, man waxoon naa leen dès le début, waxoon naa leen dès le début, bàyyi leen même bu dee deux modérateurs. Wax leen, bàyyi leen au moins, attends, attends, bàyyi leen au moins deux modérateurs muy muté ñuy saaga, que ça soit nga bokk sunna, que ça soit nga bokk tarixa. Képp ku saaga, bàyyi au moins deux modérateurs suuf ñu leen di muté. Mais c'est pas normal que ngeen tëj commentaire yi privé ñoo xamante ni nii dañoo war a joxe seen idée ci débat bi, parce que loolu ak loo mën a wax, su amuloon 300 personnes yu fi nekk nii, kenn du débat. Ñi fi nekk ci suuf dañoo bëgg participer, mais ci commentaire yi dans le respect. Mais képp kuy saaga ci commentaire yi, nga war a tëj commentaire, war a privé ñi nga xamante ni ñoom li fi nekk pour participer, loolu du yoon, loolu injustice la. Wax naa ko ci commentaire yi mille fois. Commentaire yi warul nekkul yoon ñu koy tëj di privé ñi nga xamante ne nii nekkuñu fi lu dul di déglu dëgg, di joxe seen xalaat ci commentaire yi, nit ñi di ko lire, ñi ci jariñu. Mais ngeen tëj commentaire yi, privé plus de 300 personnes ñi participer ci commentaire yi, parce que dafa am ñett wala ñeenti personnes yuy saaga, di traité physique nit, di traité ay góor jigéen. Ñooñu ñoo war dégager ci live bi, mais pas ñi nga xamante ne defuñu dara. Mais lii beneen yoon, xool leen baax ñu dox leen mbir yi. Lii c'est pas normal. Wallahi mere naa leen trop, mbokk yi. Que ça soit nga bokk sunna, que ça soit nga bokk tarixa, képp ku saaga dañ la war a muter, wala képp ku attaqué physique personne dañ la war a muter. Loolu mooy yoon, wala ñu bloqué sax, comme ça doo bokk ci débat yi. Mais ngeen tëj commentaire yëpp, privé ñëpp, mais loolu du yoon, mbokk yi. Billaay du yoon.
Ah, mais am na benn es moom, wax dëgg Yàlla.
Non, du yoon.
Rek lañ fi amoon, mais quand même.
Non, mais moo tax ma ne leen bu leen dindi modération yëpp, bàyyi leen au moins ñaari personnes, ñaari personnes yooyu noonu ñu maandu.
Nekk ci sunna di saaga wala di traité beneen nit ki, nga muté ko. Képp ku traité Baylo wala képp ku traité Ibra Fati, ñu muté la, dégagé la ci live bi. Loolu mooy yoon. Mais ñi jàpp commentaire yi tëj ko, ñi nga xam ne dañoo bëgg a participer, joxe seen xalaat, di joxe seen xalaat ci commentaire yi, parce que ñooñu dañoo bokk ci débat bi. Débat bi nekkul Baylo kese ak Ibra Fati. Débat bi dafa nekk
Dra Dra, Dra, Dra.
Waaw.
Ndànk, yow d'accord ma ak yow. Xam nga, gis nga supporters yi.
Aywa.
Supporters yi bokkuñu ci match bi. Supporters yi, xam nga lan la ñu war a def? Soo demee stade, da ngay seetaan.
Mais Malick, doo yéegal ay sufiyanke wala ñoom rek ñoo war a yéeg?
Defal ndànk, ñu ne da nga doon dem julli ji, demal julli ji, dañuy waxtaan nii rek, demal julli ji. Moo tax ñu coupé affaire bi. Gis nga, man je suis d'accord ñu tëj commentaire yi parce que.
Mais mbokk yi, est-ce que du ngeen bàyyi ba ma jël sama temps, parce que moom moo njëkk a jël temps de parole léegi. Est-ce que
Non, da doon julli ji quoi, dañ ko doon mayaale mu julli ji, moo tax da doon julli ji quoi.
Waaw, léegi moom dafa ne mu ngi doon déglu, mu ngi woon dégluwaale sama intervention.
Non, loolu moom julli di dégluwaale intervention moom, c'est pas.
Non, maanaam, non, pas.
Man de je suis d'avis ñu tëj commentaire yi quoi, ndax supporter yi moom, ñoom commentaire yi ñoo koy rassuré.
Non, yéen a ngi
Commentaire yi ñoo koy rassuré, tëj leen commentaire yi.
Léegi du ngeen wàcc may ko après ngeen yéeg bu ngeen yéeg, man maa ngi dégg.
Laa day kii quoi, Waaw.
Ok, vas-y, vas-y, vas-y.
Waaw, moom instant yi dafa nekk di jàpp nee ne tout ça di dégluwaale la waxtu bi du julli, taxawagut pour julli. Léegi man samay 5 minutes yi laa bëggoon kii balaa lu ma jàppoon, parce que man damaa nekk si ay activité actuellement là, voilà, nekkuma di team wala dama di noter et tout ça, sama bopp laa ko jàpp. Léegi ma tontu ko 5 minutes, après vu que day dem julli, bu demee julli après yéen ngeen commentaire. Maa ngi jégalu. Loolu laa bëggoon quoi.
Ok. Xaaral ma wàccee gars yi quoi en attendant. Léegi bismillah.
Waaw, su ma kii 5 minutes bi kiiwee, après mbokk yi commentaire, vu que moom day kii quoi.
Am benn problème.
Vu que après moom day fekk mu kii mu absent. Donc barakallahu fiikum. Waaw, léegi moom dañ ko indil argument. Depuis sànq ay yatam laay jël di ko ko cawee. Waaw, depuis sànq ay yatam laay jël moom Ibra di ko ko caw. Léegi caw ya metti, mu ne mu commencé def diversion, demal firi deux pages nangam nangam ba deux pages yooyu, est-ce que si sujet yi la waxul si sujet loolu? Boo bëggee après ñu ñëw si loolu bu mbir yëpp jeexee, wala beneen panel sax su la neex, yaa xam. Loolu du débat ji. Man moom diversion moom, man kenn ñëpp xam nañ ni man je suis anti diversion. Ñëwal si wax ji nii, yow yaa indi xadis teg li nga wax si xadis bi léegi. Waaw, sa micro bi doo coupé, coupé sa micro ji. Waaw, li nga wax si xadis bi moom dëgg la justement, loolu day caw, day dafa juyeg mbindub sëñ bi. Am naa da nga def benn njaxas bàyyoo si xel, loolu laa la indil. Ba tey ba nga mujjee wax nii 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 sax, utiliser waat nga baatu coobare si mbindub sëñ bi par rapport à Yàlla, ne da nga ne yàq wala yaquudu min nii, nga ne foofu noonu ba balaa wala loolu balaa Yàlla du womma jëlee si man. Nga ne waaw, foofu la coobare, donc day soob Yàlla ba pare. Waaw, effectivement loolu nga waxoon sànq, man ma rappelé la ko ba pare, nga ñëwaat fii sa dernière intervention nga bëgg ko niyee. Ok, wala yaquudu min nii, donc coobare Yàlla foofu lay dugg si wala yaquudu min nii, donc Yàlla du ko soob mu wom ma jële si man illa lu dut. Donc balaa muy soob Yàlla, illa mooy donc balaa muy soob Yàlla foofu lii am ba pare. Lan mooy am? Illa liman shitu bi idni min nii, foofu mu soob ma man, foofu mu soob ma man Serigne Touba ba pare, foofu mu am si ndigal ba man ba pare si kookee nga xam si loolee. Donc boo ne wala yaquudu min nii, man yow da ngay jëndal, da ngay argument yi doo si ñëw, argument yi doo si ñëw. Man damay xóotal, dañuy jël benn point ñu yaatal, ubbi, gas ba mu xóot. Yow attanoo loolu, bàyyil xel yi sa argument la si wàllum xadis bi, da nga si def njaxas, moo taxoon nga bëggoon def diversion. Man dama lay xëcc nga ñëwaat si sujet ji laa nekk. Yow yaa indi xadis bi, xadis bi dafa ne bu soobee Yàlla après keneen coobare keneen doon ñëw, donc coobare Yàlla moo jiitu. Loolu la Alquran wax, indil naa la aaya bi, wa maa tashaa'una illaa insha Allah. Ok, loolu moom wér na, aaya wér na, xadis bi maanaa bi suñu ko diggee baax na. Coobare ni dafa aju si coobare Yàlla, donc coobare Yàlla moo jiitu coobare doomi aadama. Loolu tamit nga wax noonu wér na. Loolu nag day bàcc day bàcc bayt bi nag, day contredire bayt bi. Bayt bi dafa jiital coobare sëñ bi, donc coobare Yàlla si lan la nag? Wala yaquud min nii, donc Yàlla du ko soob mu wom ma jële si man illa lu dut, Yàlla du ko soob mu def sàngam lu dut. Donc balaa muy soob Yàlla, balaa Yàlla du koy soob, muy soob Yàlla mu jëf loolu, foofu d'abord lii am, te loolee coobare sëñ bi la. Illa liman shitu bi idni minni, jëlee ba sëñ bi dafay utiliser ñaari baat di feddal loo xam ne coobareem, illa liman shitu ak bi idni minni, li ma neex, idni minni, ndigal bu bàyyee ko si man. Donc coobare sëñ bi, donc finalement condition la pour Yàlla mu soob ko mu door a def loolee.
Donc coobare sëñ bi moo féete kaw coobare Yàlla. Yow sànq xadis bi lu mu wax mooy coobare nit yi dafa aju si coobare Yàlla. Sëñ bi fii lu mu wax mooy coobare Yàlla jooju dafa aju si moom coobare moom sëñ bi. Donc maa ngi waat wallahi, sëñ bi lu mu wax da nga ne ma waat wallahi, wallahi alladi laa ilaha gayruhu. Sëñ bi lu mu wax, lu muy junju, lu muy firndeel mooy ni moom effectivement am na lenn lu Yàlla def loo xam ne dafa aju si coobare sëñ bi balaa Yàlla di ko def effectivement. Wala yaquudu minni, donc du soob Yàlla, yaa fa dugal coobare yow si yaquudu, coobare Yàlla foofu lay dugg, yaa ko wax. Donc du soob Yàlla mu jëw wam si man lu dut daf maa soob man si ndig si wala man damaa gërëm kookee bi ni min nii si ndigal bu bàyyee ko si man. Donc foo mu am sama ndigal ba pare, donc sama coobare foo mu am ba pare, Yàlla du ko soob bu jëf lu dut sama coobare. Donc sama Yàlla coobareem dafa aju man sama coobare mooy sëñ bi, loolu dama koy waat. Wax ni di nga ko waxaat yowmal qiyam, loolu ba du amul valeur. Phrase boobu, sa phrase boobu nga répété nga amul valeur argumentative. Sëñ bi lu mu wax moom, sëñ bi moom lu mu naroog lay Yàlla justement bu ma bëri lii yëpp dañ ko répété suñu borom lépp lu fiy xew, maanaam loolu du valeur, du argument si wàllum débat. Ñëwal si loolee foofu dama siy taxaw nga tontu si ba pare, ndax lii lu leer nañ. Illaa boobu lan lay junj? Illaa donc foofu soobare sëñ bi am ba pare balaa Yàlla mu koy soob mu jëf. Ngay commencé di def direction fu diversion fu nekk di def ay attaque personnelle noonu sëriñ bi nga patati attaque personnelle yooyu, moi je m'en fous. Voilà. Wallahi aussi sëñ bi nu wax mooy direction wu jamono jaamu jamono mu ngi tegu si loxom. Wallahi waaw, loolu lay firi. Nosu jaam sama jamono ngi tegu sama loxo, maanaam direction humanité bi sama jamono mu ngi tegu sama loxo. Wallahi loolu lay firi. Bu dee waatoñ nga bëgg mu ngooke ba léegi yow da nga defee baylo day sosal sëñ bi, lan la sos? Maa ngi jégal mbokk yi de peut-être Gars yi bi dee dañuy commentaire.
Ma ñëwaat ah.
Ah, ça va.
Waaw, mais ma toog.
Naa pare julli.
Waaw, léegi dañuy résumé. Léegi ñu nangu poser question.
Attends, attends, attends.
Damay résumé, mu résumé, ñu poser question.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw gars yi, bu leen yàq débat bi.
Man may jàpp.
Waaw non, yow modéré woo, toor mooy modéré. Xoole 33 la ñuy julli, il est 10.
Non, Malick mooy modéré léegi, man dama xaw a jàpp moo tax.
Gars yi xoole, bu leen saboté léegi man.
Waaw, voilà, demal, demal.
Non, loolu man jàpp naa sànq, xanaa gisoo leen ma sànq ba léegi waxuma.
Demal, demal.
Mais Ibra Fall, da ngaa julli ba pare.
La ñuy julli, dama doon jàpp léegi, wuy ma, dama ne.
Ah ok.
Yaa waxoon da ngay dem julli de saa.
Non, jotagul, jotagul, bàyyi la, bàyyi.
Non, ba rek mu tànn soit day tontu ba pare julli wala mu.
Bàyyi li ngeen def.
Maanaam yéen
Heure bi jotagul.
Léegi yéen mbooloo mi, en fin de compte damay tegaat audio bi Baylo waxoon ci sëñ Touba, ngeen dégg ndax waxul ne sëñ Touba moo ëpp doole Yàlla ci nguur gi. Xoola waxu affaire coobare waxuñ ko woon de. Man affaire coobare fi ma ko dugal xam naa ko, mooy li ma indi tax sëñ Touba loolu la wax. Lii ma wax ma ngi ci mañ moom bi sëñ Abdoulaye dajale. Innal murida sadiqa iza arada lintifaa yaxtaqidu bi cheikhi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbi. Kii moo dox digganteem ak Yàlla te du ko digal lu dul ndigalal Yàlla, du ko tere lu dul lu ko Yàlla tere. Fa man kaana aqidatuhu hakaza fa innahu yaxwil fawaida. Képp koo xam ne lii mooy sa pas-pas di nga làq ay njariñ. Man li sëriñ bi wax damay dem ci yeneen bërit comme ni ngeen di defee tafsirul xuraan bil xuraan wala nangam. Sëy yi ngay def ak yooyu intéressé wu ma de. Man damaa ñëw di leeral ne sama bind sëriñ lii lay firi, ñun lii lañ ci déggee. Te baat yi textuellement lii lay tekki. Déglu leen li Baylo waxal Sëriñ Touba. Buñ paree ñu posé question ba xam bi mu firee nafa malakani dunya wa uxra samadu firi na maa hindahoo lixtaar ba léegi dégg guma la maa hindahoo lixtaaru Muhammadu nga firi ko. Première ba ngi noonu. Man gis naa ngay ree ak yooyu yëpp, waaye xam nga li nga def de. Maa hindahoo lixtaaru Muhammadu xanaa doo ko firi wala nga koo ragal a firi? Benn ngi noonu mooy sama laaj bi ma lay laaj. Première toor maa hindahoo lixtaaru Muhammadu laa bëgg mu firil ma ko, wax loolu lan lay tekki ci malakani dunya wa uxra samadu. Beneen bi li mu wax ne sëñ Touba nee na moo ëpp, sëñ Touba nee na moo ëpp pouvoir Yàlla ci nguuram gi. Xaaral ma teg ko balaa sama temps jeex.
Boo demee si ay mbind Sëñ Tuubaa, da nga koy fekk mu naan la moom malakani dunya wa uxra samat. Sëñ Tuubaa nee na moom léegi moom àdduna ak alaaxira. Kan moom àdduna ak alaaxira ku dul Yàlla? Sëñ Tuubaa ne.
Sëñ Touba nee na moo moom àdduna ak alaaxira, moo moom àdduna ak alaaxira. Te sëñ Touba nee na Yàlla may na ma ci àdduna ak alaaxira la ma yónnent bi tànnal man la que nii maa la nga xam ne ixtaarahoo tànn na ko Muhammadu lii moo moom àdduna ak alaaxira. Premier point, ñun li ñuy wax xam nañ ko bu baax.
Yàlla lañ koy seedal. Deuxième.
Léegi moom moom àdduna ak alaaxira. Kan moom moom àdduna ak alaaxira ku dul Yàlla? Sëñ Tuubaa ne léegi moom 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 àdduna ak alaaxira mooy loolu, mooy man maa Yàlla rek. Di wax ni nosu jaam yi, zimaamul wara asri la dal fi yari, léegi maa géré jaam yi, léegi univers maa koy dirigé. Te yéeféer Màkka yi sax boo leen laajoon wa man yudabbirul amr, kan mooy diriger mbir yi, di gérer mbir yi, di doxal, ñoom dañ naan Yàlla.
Kan mooy diriger mbir yi, di gérer mbir yi? Wa man yudabbirul amra, noonu la firee zimaamu wara. Te ne nosu jaam ñi daan ne waa di wax baatu arab yi, waxul ma fa Yàlla ma ngi ci sama loxo de. Xoola fa Yàlla génnewu ko moom, dane zimaamu wara asri la dal laay. Xoola Sëñ Tuubaa lim delloowaat ci fa Yàlla. Moom mu ne Sëñ Tuubaa mooy boo demee ci yëfar yi nga laaj leen wa man yudabbirul amra, dañ naan la sax Yàlla la. Sëñ Tuubaa nag egg na ci shirk foo xam ne nii nangam ak nangam. Ñu continuer.
Sëñ Tuubaa yegg na si shirk foo xam ne yéeféer Makka yi sax daan nañu wax shirk yu mel noonu. Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na léegi moom moo si ëpp pouvoir Yàlla sax.
Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na moo ci ëpp pouvoir Yàlla. Allahu akbar! Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na moo ci ëpp pouvoir Yàlla.
Sima yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni.
Loolu nee na mooy Sëñ Tuubaa moo ëpp Yàlla pouvoir ci nguur gi. Yaquudu li, Yàlla damay may. Waa ko ëpp pouvoir no nu mu lay womatalee di la jox ba pare di jëlee ci yow di jox keneen koo xam ne nii kooka da ci am sa ndigal. Nga ne woon yow da nga ne woon am na lenn ndigal li jëmut ci Yàlla bi isnin gi, yow ndigal nga waxoon illaa liman shi'tu gi, yow fa ngay jéem a dëgër dëgëru de, mais ndigal li waxoo ko de. Da nga ne woon Sëñ Tuubaa am na lenn lu Yàlla jëf, ndigal loolu jëmut ci Yàlla. Loolu laa wax man, illaa liman gi ci kooku la jëm. Bi isnin, gis nga min nii waxut bi isnin min nii xaw jëm ci Yàlla, déedéet. Subhaana rabbiyal azim. Dégluwaat leen.
Ani wa bi yan fa wara. Waaw, nguur gi léegi daal man Yàlla daf may wammatal di leen diriger, te du diriger si sama parti lu dul daf maa laaj digal. Donc am na li Yàlla di def loo xam ne foofu mu am ndigalu.
Du diriger sama parti lu dul daf maa laaj ndigal. Te loolu sax tekkiwul loolu du jëlee ci man wala yokku du jël du wommat min nii mu tukkee ci man. Mu ne de buy diriger sama lu dul ne daf ma cee laaj ndigal. Ay waa jële, kon man li ma doon wax leer na, je suis précis et concis. Te wallahi lii Sëñ Tuubaa waxut loolu. Loolu laa wax. Léegi première laaj bi ma koy laaj, ma nu mu tëddeeti, maa hindaxoo lixtaaroo Muhammadu, na ma ko firil ba pare wax ma lan lay buñ ko jokkee ci bayit boobu, loolu lan la fay tekki. Comme que maa moom àdduna ak alaxira, maa hindaxoo lixtaaroo Muhammadu, loolu lan la fay tekki? Première question. Li mu wax ne Yàlla balaa diri sama baat daf ma ciy laaj ndigal, fan la Sëñ Tuubaa waxee ne Yàlla daf may laaj ndigal? Mu indi ko la Yàlla daf may laaj ndigal lu dul ne daf ma cee laaj ndigal. Jërëjëf.
Waaw, merci. Barakallahu fiikum. Temps bi mën naa démarrer incha Allah. Kii bi micro bi, waaw, merci. Alhamdulilah. Donc moom depuis sànq day wax loo ak aussi ma indahu li ixtaaruhu Muhammad, nee na firi ma loolu ba c'est faux. Waaw, maanaam VAR daa am de mbokk yi nag, laay mbokk yi nga nekk, maanaam TikTok directement da koy enregistré. Moytul VAR, dégg nga, dina ne firi nañ la VAR foo xam ne firi naa ñaari bayt yooyu yëpp depuis le départ sànq. Donc waxoo dëgg te dinañ ko firiwaat. Maa ngi ñëw balaa temps bi di jeex, nañ delluwaat si bayt bi après mu mujjee boobu. Léegi yow amoo looy laaj, lu ngay laaj def nañ ko ba pare, waaye te dinañ ko defaat mu gën a leer. Yow nag dañ lay laaj doo tontu depuis sànq bal sax interpellé naan mbokk yi tamit dama ko laaj ñëwoo si. Sëñ bi lu mu wax mooy ni moom Yàlla te ndigal bi Yàlla si Yàlla la jëm. Loolu tamit dinaa ko gën a firndeel. Merci d'avoir dit ça. Après man dinaa si ñëw. Sëñ bi si biir bayt bi, ndax Yàlla mooy jëf, nit ke keneen ki day subir, jëfut, Yàlla mooy jëf. Donc ndigal pour jëf la. Léegi lii ni tontu woo si ndax njaxas boobu nga def dangaa daw. Yàlla dafa, sëñ bi dafa ne Yàlla fii nii wala yaquudu minni illa liman shi'tu minni bi idni minni, du wommat jële si man. Donc foofu nga ne yow coobare Yàlla foofu lay dugg. Ok, y a pas de souci. Donc Yàlla du ko soob donc mu wommat si man illa lu dut bi idnin, illa liman shi'tu, lu dul lu ma soob ñeel ku ma soob, bi idni minni, si ndigal bu bàyyee ko si man, ñeel ku ma soob. Kooku jëful dara, jëful dara, day rek subir. Waaw, day rek subir. Tey jii mu ngi mel ni taw, da nga koy rek subir. Waaw, léegi mu ngi mel ni ma ne Yàlla du taw, du wàccee taw Dakar pour waa Dakar, waaye du wàccee taw lu dul ñeel waa Dakar si ndigal bu bàyyee ko si man. Waaw, ndigal boobu noonu Pour kuy jëf taw bi la Yàlla. Kan mooy jëf taw bi foofu? Yàlla. Donc Yàlla laa jox ndigal, pas waa Dakar laa jox ndigal. Waa Dakar jëfuñu dara, dañuy rek si biir. Yàlla yàq wala yaquudu minni, Yàlla mooy jëf. Donc boo ne illa bi idni minni, donc ndigal boobu si Yàlla la jëm, bi ko Yàlla mooy jëf, keneen ki day rek si biir, jëfut. Loolu benn la. Donc loolu day firndeel ni ndigal bi si Yàlla. Léegi moom faw ndigal am ba pare jógee Sëriñ Tuubaa, Yàlla door a exécuter loolee. Coobare Yàlla fii nii dafa aju si coobare sëñ bi. Loolu tontu woo si wàllum coobare njaxas bu mu si def. Firndeel nañ mu leer nañ ni fii sëñ bi day saxal ni coobare Yàlla si mbir boobu dafa aju moom si coobareem. Beneen bi mooy yow da ngaa wax nga ne nu ngay firee bayt sëñ bi, da ngay basé wu si say boroomi xam-xam murit. Loolu ngay def comme ni ñuy def Alquran na tafsir parati patata. Léegi man def naa ko nga bañ. Zimaam wara asri indi naa wax sëñ Sam dañ ko laaj lii lan lay firi, mu firi ñëpp dégg. Nga ne débat ma ak Sëriñ Sambay. Pourtant lu sëñ Sambay wax gëm nga ko de, waaye ñeme woo say wax. Waaw, bu fekkee buñ la indilee say sëriñ murit nu ñu firee mbir nga ne loolu tu t'en fous. Donc bul ñëw naan di bàqoo ni yow sëriñ murit yi nu ñu firee bayti nga koy indi, loolu lañ la jàngal. Maanaam loolu dafa am tanaqud, c'est contradiction, say doxalin. Nafaani wa bi yanfa'ul wara. Waaw, sëñ bi ne Yàlla njëriñ na ma. Donc sëñ bi lépp lu mu wax si pouvoir dana Yàlla moo ma ko jox. Wa bi yanfa'ul wara, te à partir de man la Yàlla di njëriñ mi ne si man la Yàlla di njëriñ mindee fi. Ñaar yëpp c'est pareil. Loolu lañ ko firi. Ba léegi firiwul, waxoon ni lii da nga koo wax baat sàngam ni nga ko firee baaxut, nga prouvé ko amut. Mallaka ni dunya wa uxra samat. Sëñ bi waxaat beneen ñombe, te lu des ci bayt bi day gën a confirmer effectivement ni sëñ bi day wax ni Yàlla moo ko moom loo àdduna ak alaaxira. Mallaka ni dunya wa uxra samat, Yàlla moom loo na ma. Dégg yow da nga see ñambaas, yow da nga see ñambaas la bokk. Sëñ bi waxul mallaka ni mina dunya wal uxra, déedéet, waxul loolu de. Yaa si dugal min bi yaa ko si dugal. Yàlla moom loo na ma si àdduna, am na al Yàlla lu ma moom loo si àdduna, déedéet, sëñ bi waxul loolu de. Bàyyi di léegi lu tax ngay déformer waxi sëriñ bi? Mallaka ni, mallaka ni moom loo na ma. Lan la ma moom loo? Mallaka moom loo na ma, moom loo na ñeel ma man Sëriñ Tuubaa. Lan quoi? Mallaka ni dunya wa uxra samat, àdduna ak alaaxira, moom as samat, moom loo na ma àdduna ak alaaxira. Lii la wax. Yow nga ne moom loo na ma si noonu. Maa and mu gën a confirme maa indahu, lu nekk si moom lii ñeel na ma. Donc effectivement Yàlla ne wa inna lana lal axirata wal ula. Yàlla mu ne àdduna ak alaaxira si man la nekk, maa ko moom, maa moom àdduna ak alaaxira. Sëñ bi ne maa indahu, li lu nekk si Yàlla moom pour man la. Man la ko ni dunya wax, moom loo na ma àdduna ak alaaxira. Maa indahu li ixtaaruhu Muhammad, te loolu yonent bi ko tànn. Sama te loolu yonent bi ko
May naa ko une minute mu eggale bayit bi, mais na firi baat par baat rek te bàyyi te bañ a wax lu Yàlla wax lu kii, na firi bayit yi rek. Dama bëgg Ma enregistré ko, enregistré leen ma ko mu firi Xoola tàmbalee malaka
May na ma une minute. baat par baat laa firi nii de. nii. Koy enregistré yow, t'inquiète pas, maa ngi koy def au fait de.
Ok.
Ok, ba jaru une minute, quelques secondes rek. Yow la rek, mais yow.
Ibra Faat, nangu nga, nangu nga wala nangu?
Na firi nag, temps bi ma ngi gaaw, na firi rek, na firi, may ko temps bu ko neex léegi, na firi bayit bi rek. Xoola sans commentaire, na firi araf yi rek.
Ok, oh nice. Bismillah, demal.
Donc mallaka ni dunya wa uxra samat, moom loo na ma àdduna, Yàlla moom loo na ko ak samat, moom loo na ko àdduna ak alaxira. Maa indahu lii, lu nekk si Yàlla moom, lu nekk si moom ñeel na ko moom pour ixtaaruhu Muhammad. Loolu yonent bee ko tànn, tànn na ko, yonent bi tànn na loole effectivement. Donc comme ñoom seen pouvoir yi ñuy wax, dañ siy wax ne Yàlla may na yonent bi, may na ma lii nangam nangam. Ah, firi naa ko, firi naa ko boo bëggee rek doon laaj ma temps.
moo tax moo xoola Xoola man la ka nii lii lay teg.
Waaw, léegi man mbokk yi, ay El Hadj Malick attel ba xam firiwu ma ko baat par baat, wax dëgg Yàlla.
Firi do.
Baat lépp laa firi.
Xoolal, man maa la
Baat par baat lépp laa firi.
Daa am lu ma
Lépp laa firi baat par baat.
Malick, defal ndànk.
La nga bëgg.
Léegi
Léegi
Sànq bu ma la ne firil baat par baat Zimam Wara, da ngaa bañ.
Léegi soo paree laaj ma, soo paree laaj ma, ma firi baat par baat, mais dama la ne léegi xoola.
Non, man soxloo ma ko, laaj naa la ko, dépassé nañ point boobu.
Waaw, tey sama ma wax Malick.
Ah déet, da ngay débat kon temps la de après boobu la ne da ngaa ne da ngay julli ji.
Non,
Waaw, léegi boo ko paree jox ko temps, man kay loolu laa bëgg, dama ne. Jox ma
Fajar jot na.
Waaw, dañ lay jox la temps.
Jox ma 2 minutes.
Bero xaaral.
Yéen a ngi Xanaa bëgg leen lu leer.
Ibra Faty, ñun fajar jot na.
Dama ne.
Fajar jot na si ñun laa wax.
Malick, une minute ngir Yàlla.
Léegi Ibra, lan moo tax sànq nga ne da ngay dem julli ji? Lan moo tax nga wax loolu? Lan moo tax? Ban sens la am ngay ñëw ne da ngay dem julli ji ba pare toog fii 15 minutes?
Xoolal, dama doon tàggoo pour dem jàpp ji.
Baylo jotul.
Waaw, léegi lan moo tax Waaw, léegi lan moo tax nga wax ko kon?
pour dem jàpp, waaw, ah waa xaaral. Dama doon jàpp
Waaw, nañ la jox temps kon, nañ la jox temps. Buñ la joxee temps dañ may jox temps, buñ la jox temps dañ may jox temps. Jëlal temps, non, jëlal temps, jëlal temps, bul wax.
Jox ma 2 minutes, jox ma 2 minutes. Jox ko
Ok, 2 minutes, defal na 2 minutes, après nga jox ma 2 minutes.
Voilà, dama la jox plus de
Non, amoon problème, moo xam waxtu bi peut-être ba léegi mu ngi si waxtu.
Jox ma 2 minutes.
2 minutes, jox ma 2 minutes, moom la rek.
Bismillah. Ñu koy ñoo bokk dëkk bi ñu nekk dafay lëntal.
Waaw, ndànk bu yàq sama temps bi, dama ne déglu leen ma yéen ñi ci suuf. Malaka nii moom loo na ma asamadu. Gis nga faaxil ji ma ngi ca mujjantal ga, moom da koy firi ni mu toppalantee, te loolu du li vers la, ay vers nekkut ay tafsir. Te xanaa tafsir sax bu malaka nii moom loo na ma asamadu, Yàlla miy kilifa gi. Gis nga loolu ma ngi ca mujjantal ga, ndax dane malaka nii dunya wa uxra, doog a indi sujet bi kii def. Malaka nii moom loo na ma asamadu, Yàlla miy kilifa gi. Xoola maa la nga xam ne ixtaara hoo damiri hoo ji tànn na loola noona, maa la nga xam ne ixtaaroo tànn na ko hinda hoo fa Yàlla lii ñeel ma Muhammadu Muhammad dunya àdduna wa oxra ak alaxira. Ni ma ko firee nii noonu la bëy bi firee, na ko firi moom mot par mot. Waxuma ne malaka nii dunya wa oxra maa hinda hoo lii, déedéet, na firi baat par baat. Loolu laa
Firiwu ko baat par baat, firiwu ko baat par baat, firiwu ko baat par baat. Moom dafa jaxase, dafa jël firi benn baat dem si fin bi, firi baatu fin bi, firi ko baat par baat, nga topp nu mu topp la. Maanaam loolu defu ko di moom, man maa ko firi baat par baat comme nu mu ko exigé, moom defu ko. Moom daa jël coppati coppati quelques baat, maanaam puzzle la fi def en fait. C'est n'importe quoi, maanaam lu tax nga mën tappale.
Waa xaar, mi-temps nañ la gaa yi yéeg ñu dem julli ji. Ibra Faty, fajar jot na fi ñun.
Non, dañ may jox une minute wala 2 minutes comme moom. Waaw.
Une minute.
Moom la de, moom la. Ñaata minute ngeen ko jox léegi?
Man ni ma firee.
Na équitable, na équitable.
Ni ma firee, maa ngi waat ci Yàlla ne noonu la ñuy firee bëy bi. Maa ngi waat ci Yàlla ne ni la ñuy firee. Noonu la ko firi, waat ci Yàlla ne noonu la ñuy
maanaam waat boo sa waat nekkul preuve si débat, waat nekkul preuve si débat.
Damaa bëgg yow nga waat ko yow.
Waa léegi xaar.
Man waaw, man waat naa ko bu dee wala waat naa ko, voilà, nu ko ñu firi noonu la firi.
Xaar tuuti. Tor, bu dee yaa ngi may dégg, man maa ngi julli ji fajar comme Ibra Faty moom. Débat waat.
Man dew ma ci jàkka ji de, maa ngi nii sama saal fii laay jullee, sama sijaadaa ngi nii.
Waaw, baax na.
Gis nga ma nii, man maa ngi nii fii laay jullee.
Allahu Tor, Tor, jéemal ma taal, man damay julli fajar.
Ok, waaw, baax na.
Ok, nice.
Léegi jox ko une minute am ngir Yàlla bu firi ko comme ni ma ko firee man. Bu dee damaa juum.
Déedéet, non, sa firin baaxut, déedéet, sa firin baaxut. Lu tax ma kon boobaa jarul débat. Ma firi
Léegi lan moo tax sujet bi, sujet man la
Noppit, waa noppit, noppit. Léegi lu tax ngay wax? Lu tax Lu tax ngay wax?
nañ ihraab, nañ ihraab
Noppit sëñ bi, noppit, noppit. Bon, léegi kon na fi yam, waaw, lii mooy la.
Baro, baro, demal, demal.
Yow yaa waaw. Voilà, yow duma ko fi. Lu tax ma nga naan ma ngir Yàlla naa ko firee comme yow ni nga koy firee. Léegi da ngay ñëw di au lieu nga débat, nga prouver say point, ngay saraxu ngir Yàlla d'accordal ak man. Loolu mooy lan? Yow ni nga ko firee, c'est n'importe quoi. Gars yi dafa sax xorom, maanaam da nga jël benn mot firi ko, dem ba si fin bi firi ko, nangam nam def puzzle, maanaam da nga nekk di copier coller si fi, voilà, pierre feuille ciseaux nga fi def yow, alors que da nga maa exiger, yaa ma exiger loolu, yaa ma exiger naa firi baat par baat. Donc damay topp si baat yi di firi, yaa ko wax. Maa ngi def loolee. Waaw, loolu moom exiger boobu, exigence boobu naa si wuyu. Mallakani moom loo na ma addunya ak alaxira samat, moom Yàlla moom loo na ma àdduna ak alaxira. Lii la baat loolu Yàlla moom loo na ma àdduna ak alaxira, lii lay firi. Contexte bi boo ko jëlee yëpp lii lay firi, baat par baat firi naa ko aussi. Donc man ñaar yëpp dama koy def par expression, par ligne, par phrase, baat par baat, loo bëgg rek nay jàmm. Mallakani dunya.
Mais une minute laa amoon.
Maa indahu.
Non, une minute laa amoon.
Waaw, léegi waaw, kon bëggoo mu firi baat par baat, léegi yaa xam léegi.
Oh, vas-y, vas-y, vas-y.
Firi mi da jeexul.
Vas-y, continue.
Voilà, yaa ko sàqu de, parce que débat bi c'était formel, 5 5 5. Tàgg nga fi julli depuis 15 minutes, yaa ngi fi di dof dof. Maa indahu lii. Donc yow am na nu ko daggee mu firee comme yow nu mu la neexee, daggit boobu daa d'accord. Maa indahu lii, donc Li nga xam ne maa indahu, donc lu ne si moom ñeel na ma li ixtaaruhu Muhammad, tànn na ko Muhammad, Muhammad tànn na Yàlla moom loo na ma àdduna ak alaxira, lu nekk si Yàlla ñeel na ma man. Lii la sëñ bi wax, comme nu mu waxee si fële wa bi baqaa'i yasuru ahmada, si sama éternité yonent bi daf si kontaan. Yéen da ngeen wax seen mbir da ngeen koy jëlee si yonent bi, yonent bi moo leen jox loolu, mooy séddale. Bal sax yàgg nga ko, yonent mooy séddale, yonent bi ko séddale loolu, moo ko tànn. Léegi loolu c'est pas vrai.
Léegi alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg ngeen malaka nii moom loo na ma du adduniya dèjà taara na ko te taaruwut dunya wa uxra, mu ne adduniya yokk ci alif ak laam.
Fan laa waxee adduniya? Loolu fan la? Fan laa waxee adduniya?
Waaye enregistré nañ ko, enregistré nañ ko.
Waa, génnee ko.
Dégg nga, non, man benn kii laa yor. Mais ñu koy enregistré après lii lépp dinaa ko dagg ma def sama vidéo. Waaw, ndànk.
Si yow ni nga ko firee mina dunya, yow yaa ko firee mina dunya yow, alors que malaka ne dunya wa uxra samat la wax.
Dégg léegi maa ngi sant Yàlla ndax sujet bi nga xam ne mooy sujet maanaam kiy def l'acteur ma nga ca nekkul ca bopp bi. Xoola man la que nii kan moo la moom loo kon koy bu doon niñ koy firee maanaam baat yi noonu lay succédé. Te yéen xam ngeen ne versification dafa am li ñuy wax droit genre, maanaam dañ lay may yenn yi nga mën a jël li ñuy def.
Waaw, yaa ko exiger, yaa ko exiger, loolu problème de yow yaa exiger baat par baat saay bàyyi sa Déedéet, yow yaa exiger, yaa ko exiger, yaa ko exiger.
Dégg naa ko. Dégg naa li nga wax de, damay Waaw, maa ko exiger, dégg naa ko.
yaa ko exiger. Non, non, bul commenter loo xamante ne amul benn sens. Bul ma ne génnal, ma génn, nga ne ma waaw waroo génn. Loolu
Waaw, dégg naa la. Waa léegi man comme que génn nga ni nga bëggee, doo may ma ko.
Yàlla moo ko, Yàlla, bul ñëw, loolu du débat maag yow ne Yàllaa ko nee na Yàllaa ko moom loo maanaam bul fi caaxaan.
Alhamdulilah, su ma jullee ba pare dinaa taal
live. Temps mu formé.
Waaw, déglu léegi yéen suuf yaa ngi su ma jullee ba pare maa ngi taal live après incha
Allah. Loolu yow la say message passé, say message déedéet, fii débat la, temps formel.
Say message jàpp de, maa ngi dégg ngeen di xuloo rek ndànk ndànk waa lu xew.
Non, mu ne ma naa ko firi baat par baat, après mu may reproché le fait ma firi ko baat par moo ko exigé dama si kii dama si.
Waaw, defal
voilà, exigé Mu firi ko baat par baat.
Waaw, baax na léegi. Léegi Nekkaat leen ci temps bi, nekkaat leen ci temps bu fekkee mënoo leen ci ngeen duggaat ku nekk sa temps. Waaw, Ibrahima, xaw ma kañ nga nar a julli nag, sa une minute yi bëri na de.
Non, instant waxul si débat bi de, si yeneen message lay wax doon.
Non, pourtant ci malaka nii gi laa nekk.
Débat bi close ko débat bi.
Malaka nii gi laa nekk de, malaka nii gi ci laa ne.
Waaw, léegi xaaral.
Waaw, bul ma reproché le fait que ma firi ko baat par baat alors que yaa ma ko exigé.
Waaw, du ma jox temps après yow nga wax li nga wax.
Waaw, xaar leen, xaar leen, xaar leen, léegi sànni leen seen dernier kàddu.
Malick, gis naa ni nga doxalee nag, man maa am jom ñëw seen live, waaye gis naa ni nga doxalee.
Waaw, yow man sama live yow dëkk fi keroog ni nga laa mos a traité nii, yow bëgg a dalee yéeg si live ba léegi ma dindi modérateur ñëpp yow saa
Léegi waa léegi.
Kenn sax dégg ci kàddu.
Ma conclure ma may une minute après ma wàcc man dem taali live.
Waaw, demal, incha Allah, demal.
Léegi alhamdulilah bi ngeen gisee ne firiwu ko selon li loxatul arabiya maye, nga xam ne da ngay jël maanaam sujet bi, verbe bi ñëw comme.
Saa waay,
Oh.
Bu na fonton, yow yaa wax, yaa ma exiger naa ko firi baat par baat, waxoo ma bay la firi bayt ne firi ko baat par baat, baat par baat, yaa ko wax.
Après nga wax
Déedéet, loolu doo ko fi waxee léegi. Loolu mooy lan? Amul sax. Yaa ma ne yaa ma ko exiger, yaa ma ko sant.
Waaw, léegi.
Yow yaa ma ne bay la firi ko baat par baat, mot par mot, ba sax dafa ne baat par baat ba ne daal la ko français.
Muy bañ ko commentaire nii xanaa.
Waaw, guys, guys.
Ah déet, ba loolu ay caaxaan. Yow yaa ko exiger de, yaa ko exiger, yaa ma ne mot ba laqal ma français.
Jërëjëf waay.
Mot par mot laa wax, mot par mot. Ay ca ba mot par mot loolee firi boo sa d'accord mot par mot.
Amen Ndiaye siisu na kon, jërëjëf sëñ Tuubaa, maa ngi dem.
Yow dara.
Yow nga wax dara mu retourné contre toi, nga wax dara mu retourné contre toi, nga bëgg a kaas. Lu tax nga def ko? Yaa ma ko wax, yaa ma ne baat par baat, ne ma non, mot par.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.